Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan lil alamin, seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashirul muminin. Wa man nasru illa min indillahi al azizil hakim. Wa ufawidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñuy tooñ, jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc ak suñuy njuumte, di barkeb yonentam bi Sidina Imaamillahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Di nuyu ñëpp tey jiital ci nuyoo bi Seydina Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione Laay Ibnu Seydina Imaamillahil Mahdi alayhim salaatu wassalaam, mi Yàlla jiital tey ci boppu kuréel bi. Ñu ngi koy nuyu di wàccee nuyoo bi ci mboolem ahlu bayti Seydina Imaamillaahi mi nekk ci ginnaawam, te di leen jotale nuyoo suñu sang, suñu wayjur Seydina Muhammadul Amin Laahi Ibnu Seydina Babacar Laahi Ibnu Seydina Imaamillaahi al Mahdi alayhim salaatu wassalaam, mi nga xam ne ci ndigalam lañuy defe lii. Ñu toog fi tey ak waa Layeen Family ngir waxtaane benn ci jàngale Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam, muy wàllu zakat. Waxtaane zakat nag ci tënk du buntu zakat bépp yépp la ñuy waxtaane, waaye benn ci bunt yi lañ fas yéene waxtaane tey. Ñu ngi ñaanal lu jiitu loolu suñu wayjur, suñu sang Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah Ibnu Seydina Imaamillahi al Mahdi mi fi jóge bu yàggul. Ñu ngi ñaan Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem. Liñ fas yéene waxtaane tey zakat, benn ci bunti zakat, ndax zakat dafa yaatu, muy buntub nan lañuy, kan lañuy jox azaka, ndax laayeen bi am na sañ-sañu séddaleel boppam azaka wala ndax amu ko. Li ko waral nag mooy ne dama ci defoon waxtaan ay at ci ginnaaw, waa Layeen Family jot si déglu ko, am si ay jàngat, bëggoon ko partager ak communauté bi yépp, laayeen yépp. Taxoon ñu waxtaan ak man pour ma defal leen ko vidéo ngir wasaare bi gën a yomb ci ñoom. Ñu ngi leen di sant ñoom, di leen gërëm, waa Layeen Family, seen taxawaay si diine ji. La ma doon waxtaane ci waxtaan woowu nag moo doon ni laayeen yi di jëlale seen bopp seen alal zakat, du sax seen alal, jël seen zakat di ko séddaat leen seen bopp, xool ku leen neex ñu jox leen. Man ma juddoo ci milieu boo xamante ne fekkuma fa loolu, dama fa fekk kilifa ga fa nekkoon di sama maam Issa Gueye, doomi maam Bamar Gueye Saba Baye Laay ca Tëngéej. Mu nekkoon Thiès, ñu nekkoon fa ak moom, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa.
Ñu tàmm gis ko muy laaj azaka yi, doon fa représentant xalif bi, doonoon fa tam ki daan dajale azaka yi, di laaj azaka yi njabootam ak taalibe yi, di daan ca daj lu ne ngir dajale ko indi ko fii ci kër Seydina Limaamu. Ambiance boobu ma màggee def ci man évidence su ne Laayeen dañuy dajale azaka yi indi ko. Ba ma nekk université Cheikh Anta Diop daan ko fa def ci sama bourse ak aide, donte le bourse ak aide zakat waru ci, ndax zakat ci gain la, te yooyu ndimbal la, lépp luy ndimbal bu zakat waru ca, zakat ci gain si li nga gañe la war. Waaye magi Laayeen bu ñu leen mayaan sax jàppale leen wala dara, lu ñu mës a am dañ ko ci natt ngir tàmmal ko seen bopp, xeex ci seen bakken, jihaadu nafs, ndax bakken dafa bëgg lool, bëgg gu tar alal, ba tax na génnee zakat mën na ko jafe. Waaye ñoom ngir tàmmal ko seen bopp tax na xaaruñu woon sax lu ñu gañe, waaye lu ñu leen mayaan ak lu ñu demee noonu sax dañ ko ci daan génne. Ba ma tukk génnee bitim réew nag, ñama fa nekkal di ay taalibe Seydina Limaamu, ma gis leen ñuy génnee zakat nu wuuteeg ni ma ko xamee, muy ne ñoom ñoo daan jëlal seen bopp seen azaka, xool kum leen doy ñu ciblé ca ñaar naan faxiir miskin jox leen ko. Jour bi ma gën a marqué mooy jour it korité. Ma tàmmoon gis ci goxu Laayeen yi ba si ñun Cees ñu daan dajale zakatu muurum koor yi di ko fi indi, njaboot gi nekk bitim réew moom di ko dajale ñu di ko fi indi. Ma dem foofu gis ñoo ñuy jël di séddale, muy ñaar yu wuute, mu marqué ma. Ma waxtaan ca, xamal leen ne taalibe yi dañuy dajale seen zakat yu indi ko fii. Am si ñu ko nanguwul. Ma jàppoon ne évidence la si, waaye nakate du woon évidence, ndax man dama cee màgge te ñoom màggewuñu ci, xamuñu ko xëy na wala fàtte nañ ko. Ba ma gis seetloo loolu nag, ma daal di ci def gëstu bu yaatu boo xam ne du ñëw rek wax leen ko noonu, dugg ci détail expliquer leen ko. Loolu la waa Layène Family jot bëgg ñu war partager waat ko tey. Biñ ciy waxtaan bu yàggul rek, dama leen ne kenn ku ci nekk dégg nga ne yonent bi, même boo jàngul sax dégg nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yónnee ñu koy dajaleel azaka di ko ko indil. Loolu ñëpp dégg nañ ko. Ñu ne waaw. Ma ne ku sul taalibe itam lu ñu gàtt gàtt xam-xam ci diine ji, ñàkkul dégg nañu ci tànte yi waxtaan yi mag ñi bàyyi laay daan yónni ñuy dem di dajale ji azaka yi di ko ko indil. Ñu ne waaw. Ma ne kon loolu wane na ne démb ak tey dañ daan dajale asaka yi di ko indi, muy lu leer. Ma ne leen kon lan moo fi indi jël sa azaka séddaleel ko sa bopp? Waaye loolu kenn mënu cee tontu, ndax dangay xam ne bokkul, ñaar yooyu bokkul. Laayeen yi nag ñi ko doon contesté en général, fi ñu doon contesté loolu mooy dañ naan alxuraan moo ñu ne ñu jox faxiir yeeg miskin yi. Nit dafa bëgg liberté, te loolu lépp bakken la. Moo tax bàyyi laay jox ñu jihaadu nafs. Am na yoo xam ne pour nga réussir ko foog nga not sa bakken. Pour nga réussir ko ci diine foog nga not sa bakken, bu dul loolu doo ko mën. Li may faral di wax ne bakken moom xamul dëgg, la ko neex la xam, bànnee xam rek la xam. Xel nag mooy ki xam dëgg. Moo tax suñu boroom suñuy xel lay waxal, ñi am xel ñiy xalaat, ñi am xel tey xel, ndax am na ñuy am xel te duñu xalaat. Xel moom xàmmee na dëgg, waaye bakken xàmmeewul dëgg, la ko neex rek la xam. Moom la alxuraan di wax ne law ittaba alxaqu ahwaahum la fasadati samawatu wal ard wa man fihinna. Bu fekkoon ne li may amal dama koy amal ci kaw lu leen neex, lu ñu bëgg rek ma amal ko, kon asamaan ak suuf rajaxoona ak ña ca biir. Bal ataynaahum bi zikrihim, waaye dama leen jox ñoom doom aadama yi am xel, fa hum an zikrihim muridun, ñu dummóoyu seen xel topp seen bànneex. Bakken moom ñaare saa yoo ko toppee moom mu sànk la, te nangu loola dëgg day jafe ndax day muur sam xel. Yàlla nañu si Yàlla musal. Liy wane aaya boobu nag biñ ko jëlee, boo ko gëstu jee di nga gis ne Yàlla waxul ak jullit ñi ne ñoom ñooy jël individuellement séddaleel seen bopp faqiir ak miskin. Boo ko bëggee xam da ngay yéeg tuuti ci kaw aaya bi, nga xool aaya yi ko jiitu, di nga xam ne Yàlla waxul woon ak yow, mais yonent bi la doon waxal sallallahu alayhi wa sallam. Bu jëlee azaka yi nu mu koy séddalee, ndax ci tàmbali muy jël azaka Aaya yi koy séddaleloo juróom-ñett yi wàccagul woon, donc moo daan séddale ci ay critères yi boppam, waaye du woon ay si texte alxuraan. Moo tax xëy na loolu may na ko liberté, amaana si niñ ko mën a gisee. Bu doon le commun des mortels, dañ naan looloo gën a yomb parce que jox nañ la champ libre, mais yombul parce que mën nga sa jëlee xas, parce que dañ naan da nga ko defee sa teyu ba kenn, waaw nag da nga ko defee nu mu la neexee. Waaw, léegi nag noonu mu doon séddalee te texte déterminé wu ko woon ci li ñu xam bokk, da ko daan jural ñu ko daan xas di ko ayibal moom yonent bi, te ay jullit ko daan def. Moo tax nit yàgg na doy waar, kuy ayibal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo fa bàyyi ña ca des. Ayibal googu ñu ko doon ayibal, alxuraan indi jaare fa nag daal di fixé ñi nga xam ne ñoom lay jox ngir teggil ko yooyu le tuuma. Alxuraan ne wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, Yàlla ne ko am na ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi lay ayibal ci azaka ji. Fa in utu minha radu, boo jëlee jox leen ñu kontaan, gërëm la, sant la, alal moom koo koy jox moom doon xaritam day yomb. Wa in lam yutaw minha iza hum yasxatuun, mu ne waaye boo leen joxulee ñu mer, xas ya daal di tàmbali, moom kat danga koy neex mu jox la, nga naqari ko du la jox. Walaw annahum radu ma aataahumullahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi raxibun. Au lieu koon loolu bañoon leen see fekk ñu di la ci xas, lu teekoon ñu gërëmoon Yàlla ak yonentaam te doyloo Yàlla ak yonentaam te xam ne bu ñu jotul alal azake dinañ am yiiwa ki ngëneel, ñu doyloo loolu te xam ne Yàlla la ñuy sàkku ci li ñuy def. Defuñu loolu, mu ñuy xaste. Yàlla daal di ca teg toftal aaya bi ne innama sadaqaatu, mu mel ne nga ne dorénavant azaka ji lil fuqara, comme ay xasang la ciy fekk, dorénavant séddale too may séddale. Innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin, dorénavant azaka ji faxiir yee ko moom, wal masakin ak miskin yi. Faxiir mooy ku ñàkk. Man loolu la kon jamono yonent bi du dem laaj ji azaka ñu ko koy indil, contradiction lay doon. Waaye taalib yëpp laayeen bu déggee ne bàyyi laa da daan laaj rek, mu gis alxuraan, mu njortu ne alxuraan daka ne moom mën na jël li bàyyi laay laaj jox ko bàyyi laay, war na ko gënal interprétation boppam. Loolu rek waroon na doy, xam ne bàyyi laay ko daan laaj rek waroon na doy bépp taalibe mu jël yóbbu ko fa, donte la dégg na leneen. Waaye déedéet, gis nga loolu ñu ci dégg dañ ko mujj def ngànnaay, def ko autorité, sañ-sañ ak liberté bu leen may ñoom ñu séddaleel seen bopp, ñu préféré séddaleel seen bopp plutôt que yóbbu kër Seydina Limaamu, alors que ne la ñu dégg sax du noonu, ndax du ñoom la jox liberté boobu, yonent bi la fixeel juróom-ñett yi nga xamante ne ñoom la koy jox. Te li la koy gën a firndeel mooy lil fuqara wal masakin la ñuy faral di wax ñoom, waaye boo jàllee lil fuqara wal masakin jàll ca ñetteel ba mooy kan? Wal amilina alayha, ñi nga xam ne ñoo cay liggéey. Bu kenn ku nekk séddalelee sa bopp azaka, waa kuy liggéey ci azaka, boo àggee ci troisième boobu rek di nga xam ne du yow lañ wax nga séddaleel sa azaka. Lu mel noonu ku ci mel ne Yusuf al-Qaradawi mu ngi koy leeral ci téeréem bu am solo boobu fiqu zakat, muy insister ci taxawaay bi nga xam ne jullit ñu war nañ ko am ci zakat, ci autorité di ko jël, muy saxal loolu di ci joxe dalil ne ñetteel bi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a jël, almasrifu salis min masarifi zakat ba'da al fuqara wal masakin humul amiluuna alayha. Mu ne ñetteelu catégorie bi nga xam ne ñoom ñoo ko war a jël gannaaw faxiir yeeg miskin yi, mu ñoo lool ñooñu mooy ña cay liggéey. Mu ne yuxsadu bihim kullu lazina yaamaluuna fil jihaazi al idaari li shu'uni zakat. Loolu ñi ca jublu mooy ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci appareil administratif zakat bi. Appareil administratif boobu mooy lan? Min jubaatin wa xasanatin wa xuraasin wa katabatin wa xaasibin, ñi nga xamante ne ñoo koy collecté, ñi nga xamante ne ñoo koy garder, ñi nga xamante ne ñoo koy wattu, ñi nga xamante ne ñoo koy bind, ñi nga xamante ne ñoo koy wàññ, ñi koy jëli ji, et cetera.
Yonent bi dafa doon désigner ñu dem ñu fa toog ci dëkk ba di ko dajale, ni ko bàyyi laay doon defee fii ak Seydina Isaa daan désigner ñu dem jëli ji ko démb. Bu ñëwee am na ñu koy garder, waaw, bu cay séddale am na ñu muy yeble ci ñoom ñu séddale ko. Waaw, ñooñu di ci liggéey ci appareil boobu noonu, ñooñu ñooy wal amiluna alayha, waaw, ñu cay liggéey. Donc ku séddaleel sa bopp, loolu bokk na ci lii tegtale na aaya boobu noonu waxul ak yow. Bala ca topp maa ngi ciy ñëw ci kanam. Yusuf Xadaawi ne wa ihtimaamul Quran bi haza sinf wa nassuhu alayhi wa ja'luhu dimna al asnaaf assamaniya al mustaxiqin wa ja'lu tartibihi ba'da al fuqara wal masakin wa hum awwalul masarif wa awlaha bi zakat, haza kulluhu dalilun ala anna zakat fi l islam laysat wazifa mawkula ila al fardi wahdahu, innama hiya wazifa min wazaifi dawla tushrifu alayha wa tudabbiru amraha wa tu'inu laha man ya'malu alayha min jaabin wa xaasinin wa katibin wa xaasibin. Mu ne yitte ji nga xamante ne alxuraan jox na ko troisième catégorie boobu noonu, ak indi bi nga xamante ne indi na ko, ak boole gi mu leen boole ci biir juróom-ñett yi ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, ak jël toftale gi nga xamante ne toftale na ko automatiquement gannaaw faxiir yeeg miskin yi, mu doon ñi nga xamante ne ñooy hum awwalul masaarif wa awlaha bi zakat, haza kulluhu dalilun ala anna zakat fil islam laysat. Mu ne le fait que mu boole ko ci ñi jiitu, loolu lépp day tegtale ne zakat ci l'islam du loo xamante ne lu ñu wékk la nit ki individuellement mu cay xool nu ko doy mu koy séddalee. Innama hiya wazifa min wazaifi dawla. Mu ne waaye fonction wu autorité la, état dafa am kuy jiit di ca liggéeyloo nit ñi, di leen ca fay. Tushrifu alayha, autorité état boobu noonu, autorité boobu moom mooy xam ne mooy ki nga xam ne moo koy encadré, moo koy organiser. Wa tu'inu laha man ya'malu alayha, di ci jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo cay liggéey, lu si mel ne ñi koy collecté, ñi koy garder, ñi koy bind, ñi koy wàññi, et cetera. Loolu doy na ci wane ne aaya boobu noonu waxul ak ñi nga xamante ne jullit ñi foog ne ñoom la jox autorisation pour ñu séddale seen bopp azaka, du pour ñoom. Leneen li nga xamante ne mën nañ ci dellu ci alxuraan pour wane ne yonent bi la doon waxal, moo ko daan dajale, bari na ci, mais bon mën nañ ci ñëwaat. Wa mimman xawlakum min al arabi munafiqun wa min ahli al madina maradu ala nifaaqi laa ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'azibuhum maratayni summa yuradduuna ila azabin azimin wa axaruna itarafu bi zunubihim xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'a asa allahu an yatuuba alayhim inna allaha gafurun rahim. Xuz min amwalihim sadaqa tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alimun. Dafa am xare bu amoon, yoneen bi woote woon ca pour jullit ñi ñëw bokk ci xare ba, am ci ñu xam ne dañ def défection, wuyu jiwuñu ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ba mere leen ca, ba xare ba jeexee ba ñu wëññeeku ba ñibbisi, ñooñu am regret bu rëy, ñëw di jox si waat yonent bi azaka, seen azaka comme niñ ko baaxoo defee. Waaye ñoom yonent bi dafa bañoon jël seen azaka, ñoom ñu defoon loolu. Alxuraan wàcc, yàlla di ko wax na jël seen azaka ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci tuub. Mu ne ko ñi leen wër ci arab yi, mooy ñi arab yi nga xam ne sanc ñu ci réew yu mag yi dañuy wër. Mu ne ko munaafiquun bari na ci ay naafiq, am na tam ay naafiq ci waa Medina. Naafiq yi la dem nañ ba beew ci seen ak naafiq, yow xamuloo leen waaye ñun xam nañ leen, te dañ leen mbugal ñaari yoon, te dinañ leen delloowaat ci mbugal moo xam ne moo gën a tar. Mu ne am na ñeneen nag ci seen biir ñoo xamante ne ñoom reconnaître nañ seen bàkkaar, xam nañ ne jël nañ jëf ju rafet jaxase ko ak jëf ju ñaaw, waaye yàlla xaltas na leen jéggal, ndax yàlla njéggalaa koon la te boroom yërmande la. Daal di ko ne ñooñu nag xuz min amwalihim sadaqa, buñ la joxee azaka nanga ko jël, tutahirhum, mu laabal leen, nga laabal leen, wa tuzakkihim biha, Joxe boobu it ñuy jox nga di ko jël, da leeni setal, da leeni laabal ci jël jooju noonu. Wasalli alayhim, te nga ñaanal leen. Inna salaataka sakanun lahum, ndax boo leen ñaanalee dina leen defal jàmm, dina leen defal dal. Wallahu samiun alimun, Yàlla de kuy dégg la te ku xam la. Alam yaxlamu anna Allahu huwa yaqbalu tawba an ibadihi wa yaxuzu sadaxaat wa anna Allahu huwa tawaabu rahim. Xanaa ñoom xamuñu ne man Yàlla maay ki nangu azaka, yow lañ koy jox, yaay jël, waaye maay nangu, maa koy nangul jaam ñi. Wa yaxuzu sadaxaat, te man maay ki nga xam ne maa jël azaka yi. Wa anna Allahu huwa tawaabu rahim. Xanaa xamuñu ne Yàlla moom aji njëggal, boroom jéggal la, aji jéggalaakoon la, boroom yërmande, kuy yërmale, kuy yërëmale. Yooyu yëpp di wane ne yonent bi moo ko daan dajaleel boppam. Bi mu dellu see fii itam, histoire yi bari nañ, waaye man bi nga xam ne moom laa ci ëpp li may jël ngir firndeel ne bi mu dellu see moo ko daan dajaleel boppam, mu ngi ci xutba bi. Waaye daf ci am suñu wayjur Seydi, suñu sang Seydina Maam Alassane Laay Ibnu Seydina Mandione Laay Ibnu Seydina Imaamillahi al Mahdi alayhim salaatu wassalaam, def ci waxtaan wu am solo di soññaat laayee ni ci ñu delloo siwaat azaka ji ci kër Seydina Limaamu. Muy waxtaan bu mu defoon benn gàmmu, muy wax mu ne natt leen azaka, taalibe la doon waxal, natt leen azaka, mu ne ngeen joxe ji ko kër yaa Rasulullaahi. Azaka lañu am ak seen àddiya maam. Mu ne àddiya lañu am ak azaka. Teg ci ne moo tax mag ñi daan ko joxe si fii, mag ñi daan ko joxe si fii. Mu ne sama maam muy Seydina Limaamu daan yónnee fii ba Waalo, ay ndawam daan dem ba Waalo, Kajoor, Siin, Saalum, ñépp ba Jolof. Sama baay Seydi ñëw di ko def ba jóge fi. Maanaam Baay Laay da daan yónnee ba Kajoor, Siin, Jolof, ñépp ñu koy dajale azaka yi di ko indi. Waa kon tey fu séddaleel sa bopp azaka jóge? Mu ne Seydina Isaa ñëw di ko def ba jóge fi, amul coow. Ba Baay Mandione di ko def, ñenn ñiy rot. Mu ne bi Seydina Mandione ñëwee ci la yenn laayeen yi commencé dagg, jël seen azaka di ko dajale, di ko indi ci kër gu mag. Donc loolu foofu la déparé ci fii ci dellu si bi. Xëy na nga dégg si ne Seydina Mandione.
Audio Jungle.